Asalaamaaleykum àdduna wërngal këpp, ñëpp nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dina ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir la waral suñ farlu. Tektal du tay mukk, du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci Tektal. Ñëw ci koo xam ne que miin ngeen ko lool ci Tektal, ba Tektal rek ngeen koy gis, ñu miin ko lool ci Tektal, muy aj niveau bi, yëkkati ko ba mu gën a kawe. Saa fu mu jaaree Tektal ba pare, fu mu jaar bàyyi fi ay bomb wala bàyyi fi ay trace bu rëy, ndax lan? Dafa mën a wax lu rëy. Kooko di kan? Borom Ndar, ki mii ne Ndar ba nga xam ne que moo fa gën a siiw maire ba sax, di Mansour Faye. Mansour Faye ak Adama Faye nag, nuyu na leen, ak soxna Marième Faye Sall bu baax a baax, nuyu na leen. Mais nuyoo boo xam ne nag seentuwul seen ñaar dërëm, parce que ñun Yàlla leen gëm ak suñu bopp ak liggéey daal. Kon bu kaf jeexee dëgg des. Meeru Ndar mooy borom butéel bi, Ibrahima Keita borom butéel bi, gën faa siiw maire ba sax. Ibrahima Keita borom butéel bi ca Ndar Gandon, croisement Ndiabène, moo ko miinee ba mu dëgër. Ku fay dugg di seetu sëriñ rek, moom lay seet. Ku romb Louga, Ndar ak xeet boobu yépp jëm Ndar di seetu sëriñ, Ibrahima Keita borom butéel bi lay seet. Nga xam nag mi ngi ci Gandon. Fooy dem foofu nag, bu ñëwee ba Gandon, da ngay avancé ba fi Gandon war a jeexee, nga dugg noonu croisement Ndiabène, lu mel ne rang-rang boobu nga dugg ko rek, koo laaj kër Ibrahima Keita borom butéel bi, di nga ko gis. Même boo ko jotul, laajteel rek nga dem kër ga, fa lay xëy xëy guddi guddi dina ñëw incha Allah, amul fu muy dem fu sori. Te foofu tamit incha Allah du am ay xat-xat loo yu métteeg yooyu, ndax bu ñëwoon Dakar nag moom embouteillage mën na am, mais mi ngi Ndar ci àll bi foofu moom mooy loolu. Am na suuf nag, ngeen bàyyi ko xel. Ku yor oto nga bàyyi xel oto bi nga yor bu baax a baax. Ibrahima Keita borom butéel bi nekk nag ci biir Tektal TV, mu doon émission bu doy waar. Ibrahima Keita borom butéel bi, looy nuyoo àdduna wërngal këpp bi lay seetaan? Nuyoo ba pare rek ma wax ci li ma jaaxal ak li leen jaaxal ak li nu jaaxal.
Waaw, maa ngi leen sant di leen gërëm, di nuyu waa àdduna bi yëpp. Di commencé bisimilahi rahmaani rahim, di nuyu sunu borom, di nuyu Seydina Mohamed, di nuyu sama rawaan bi, di leen nuyu yéen tamit bu baax a baax. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax.
Kooku mooy Ibrahima Keita borom butéel bi. Bindal, bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Tektal mooy daw instant bi bitim réew, ñëpp yàkkamti nan seetaan, talatun dara. Di leen wax ne nag day di abonné ci Tektal TV. Tektal TV boo ci abonné mooy da ngay bës Tektal, TEKTAL, def espace, def TV. Tektal TV moom fu ne ci àdduna bi di nga ko xàmmee. Boo defee boobu pare, am na beneen Tektal TV, mais ñaari benn lan. Tektal TV Sénégal, Tektal bu kole TEKTAL, jërul espace, nga def TV rek mu doon Tektal TV, nga def espace Sénégal. Tektal TV simple, Tektal TV Sénégal. Ñaari nag boo ci abonné, léeg-léeg bii émission bi mën nay dugg njëkk a dugg fee, léeg-léeg mu njëkk a dugg fële pour bañ a am retard. Saaru ñoom Penda Fall geeg Mami d'enfant bi nga xam dañuy yàkkamti seetaan Tektal, ñooñu noonu ak Ousseynou Ly. Kon ñooñu noonu ngeen koy amee Tektal TV bu baax a baax. Kon bindal Ibrahima Keita borom butéel bi, numéro baa ngi noonu, bind bi leer na te dijji na. Bu sa bët yi amul problème rek, li ni bind amul problème. 77 290 14 10, 77 290 14 10, wala nga def beneen 77 761 97 21, 77 761 97 21. Ibrahima Keita borom butéel bi nekk ci Gandon, croisement Ndiabène, nga fekk ko fi, dis ko soxla lu mu ci man mu def ko. Leneen ñu bàyyi Yàlla mu xam tëlewul dara te mën na lépp. Xam naa ñi xool téléphone bi naan téléphone bii mu yor moom amul problème. Man sama téléphone na docteur Wade yor iPhone 11 bi, Baye Massamba Diop yor iPhone 11 bi, Soxna May yor iPhone 11 bi, Petit Sow yor iPhone 11 bi, Mour Awa yor iPhone 11. Na ñëpp ku jege Tektal rek yor 11 bi. Bu 11 bi nar a retard nag, ñu yor 12 bi. Dégg ngeen ko. Léegi nag ñun moom, parce que njëgu terrain moom du ma ko def ci téléphone nag, loolu moom il faut ñu waxaat ci moom. Ñi koy def moom xëy na mën nañ ko, mais yor iPhone 11 pare di envoyé rappel moi tamit, loolu war nañ leen audit ñiy def loolu. Ibrahima Keita borom butéel bi, man damaa xëy tey nii Ibrahima Keita solo war na leen yéem. Xam nga Ibrahima Keita, yow léeg-léeg da ngay wax lenn ba mu yàgg mu mel da nga ciy génn waxaat leneen, parce que ay temps da nga daan solu ne doo sol lu baax, nga jékki-jékki dem benn période nga solaat lu baax, jékki-jékki delluwaat ci solaat loo xam dafa gën a bon sax la nga daan sol ba, parce que bu njëkk daa nga sol lu baax. Mais lii moom ay sagar lay nirool. Li indi lii nag, damaa toog xëy di def émission ay booru midi, Ibrahima Keita borom butéel woo ma ne ma tey foo nekk? Ma ne ko maa ngi nii defi émission. Mu ne ma tey de boo ma doon bañ a laal dara, bu laal dara. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Ma ne ko maa ngi def émission. Mu ne ma boo defee émission pare rek dama ñibbi. Ma ne man xam nga du ma sob, du ma fi nekk di lijjanti lii nga wax foo ko teg ak nangam nangam. Xam nga dèjà man bu ma liggéey wàcc sax damay ñibbi, du ma nekk di taxawal di jàdd fenn, loolu moom kenn xam ma ci. Léegi bi ma defee loolu, Ibrahima Keita ma ñëw ak.
Si dem sama kër, nettali ko soxna si, wax ko ne ko léegi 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 lii. Ma toog fi ma toog rek, benn instant Ndey Konte ñëw ne ma am na ku lay seet de, maa ngi tëdd ci biir. Ma ne ko ah bon? Mu ne waaw. Mu ne ma kii mu lay seet kay saa ni mu mel moom ëpp na li muy xeeñ ak xet gi mu àndal ak yooyu. Ma ne man xaw ma am ay xarit yu mel noonu quoi, yu départ yoo xam ne que wala dañuy jël luñ kiiwul quoi, yu yokk. Ma taxaw ci balcon bi seen kuy dem, ma ne ko kële niroo naa ak Ibrahima Keita de. Mu dem. Après man du ma fi nekk di dàqante ji nag naan kële moom la. Ma nekkaat sama bopp, jékki-jékki Umu Nduur ci boutique bi di ma woo, am na ku lay seet. Ma ne ko lan affaire yooyu di kii. Après Baye Massamba daal mu ànd ak moom yëg. Baye Massamba moom comme moom ba di xam naa amul problème, moo tax bi mu koy indi tiitul ñeneen ñi doon tiit ak yooyu ndax leen gisee Keita. Ma ñëw gis Keita, Keita yor melokaan bu doy waar, ànd ak xet gu doy waar, nga xam ne ko xamul lu waral li. Ma ne waa léegi ma moom daal ku la gis day jàpp ne ki waa ji départ na wala yu mel noonu.
Waaw.
Waaw, léegi loolu moom nu mu demee noonu Keita, lu waral
Waaw, léegi affaire lu mu demee noonu dinaa leen koy expliquer.
Waaw.
Benn histoire laa lay expliquer. Jibril dafa ni woon Yàlla: est-ce que am nga ñoo may àdduna? Parce que am naa ñaari paa yoo xamante ni ñoo ngi si suufu jàkka ji, bu heure bu ñu dee nodd ñoom duñu jóg julli, dañuy tëdd fu ñu tëdd. Mun ko ñooñu la moo tax duñu jóg julli? Ñu ne Yàlla ni leen ko ñooñu sama ay nit lañu. Mu ne ah bon, mu ne ah, mu ne balaa nga xam ne ñooñu sama ay nit lañu, soppaleekul, wàññi, wàccee sa leer.
Wàcce sa leer.
Nga dem si ñoom. Ñoom daañu xam, ñoom bu ñu accéléré ñoom daañu xam ni ñoom Jibril ñëw na, ñoom daañu ko xam demal. Jibril ñëw wàccee leeram. Wàccee leer du question ni da nga am sa, da ngay wàccee sa gi dégg-dégg nit ñi. Yaakaar ne sa leer da nga koy wàccee ak wala da nga am looy def ak ba déedéet. Wàccee leer mooy dox solin bu doxandin, solin boo xamante ne solin bu doy waar la. Boo xamante ni boo nee rës si doomu aadama bi rek, yow di yow sax yaa koy gën a kawe que moom. Moom bu mu wàccee nag àdduna ñëw ba si ñoom, dafa tuuteel boppam, sol sagar.
Sol sagar.
Ñëw si ñoom di leen waaye yéen doo leen jóg julli? Mu leen ah ñun ñi duñu julli. Mu leen di wax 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 ba sonn, ñun ne ah ñun daal duñu julli, ñun daal ñun ko yow boo ñu may la jàmm dinaa dugg si biir jumaa ji, ñu ne Jibril ñëw na si àdduna. Mu la waa baax na, man maa ngi dem ñibbi, lu dama leen doon am lu ma doon seet. Mu dem ñibbi. Bu mu demee ñibbi mu gisante ak sunu borom, sunu borom ni ko lan laa la waxoon? Man waa la nga doon wax man gis naa ko. Parce que boo nee askan bi laay wax ne bu leen gis dof yi di taxawaalu, ngeen teg ni Yàlla gën a niti. Ñoom mën ngeen dof la si nit ñi waaye nit nañu fa Yàlla. Tey solin bii nii, bu ñu demee ba si biir question, boo ma posé question dinaa la wax lu mu demee. Après daañu dugg si biir bu baax a baax.
Mais léegi damay dégg ay rumeur ñu naan comme par exemple, Yàlla na Yàlla jégal ci terme bi quoi, ku am problème xel. Mais boo fi taxawee di wax ku wér di xel, nit ñi duñ comprendre, dof la ñu gën a comprendre quoi.
Waaw.
Dof ñu bari dañuy wax ne heure bu àggee ci simmeeku sol yaramu neen moom, boobaa moom miracle nekkatu fa, baati nekkatu fa, amatul leer quoi.
Waaw, parce que yéen aw leen gis-gis boobu.
Gis-gis non, waxuma comme saaru sagar yi de. Mooy dof yi simmeeku ci Yi nga xam ne que yegg nañ teer quoi, maanaam amatul lu ñu sol ñoom.
Xam naa, xam naa. Waaw, parce que ñoom tey jii boo leen gisee tey ñuy dof dof lu dof noonu, di dof dof lu noonu, parce que am na heure boo xamante ni tey jii il faut ñu nëbbatoo dof dof lu boobu. Bu ñu nëbbatoowulee dof dof lu boobu, Yàlla daf leen di yóbbu.
du leen arrangé. Daf leen di yóbbu.
Parce que tamit am na yenn yi boo ko defee tem ñu jëm la tëkkaleeg suñu borom. Te bu boo temps du la fa xaar. Suñu borom da lay jël yóbbu la. Moo tax ñuy waral ñuy dof dof noonu.
Yow li nga def nii moom loo ci jublu lii nii?
Waaw, man li ma tey jii ma ñëw nii.
Waaw.
Parce que sama rawaan bi daf ma njëkk feeñu.
Daf la njëkk feeñu.
Depuis maa ngi xale.
Depuis nga nekk xale.
Mooy mu feeñu ma. Mu wax ma sama jaar-jaar ak li ma war a am yëpp. Tey loolu mu am. Munu ma nag su ma dee ñëwaat si yow dinaa wàññi sama leer ba zéro.
Dina ko wàññi. Ci jamono boobu la ko
Jamono boobu, waaw, mu ne jamono boobu maa ngi am ay 12 ans, mu ne ma su ma dee ñëwaat si yow dinaa wàññi sama leer ba zéro. Léegi.
Ah, kon moom da ngeen gëj a gisante rawaan bi wala?
Waaw, dañ koy gis.
Déggante rek.
Waaw, parce que tey leer bi koy Yàlla may doomu aadama attunu ko.
Attunu.
Moo tax mu ne ma su ma dee ñëwaat dinaa la wàcc sama leer ba zéro. Waaye man sama gis-gis ak sama dégg-dégg, man pour man leer ba zéro xëy na moom dana ñëw am nu ma feeñoo ba dinaa mën wax ak moom. Fekk man Yàlla dafa defoon jour événement Tabaski, may dem di jaayi xar. Ni ñuy demee si côté mbalit mi di fa yóbbu, xam nga Yàlla moom bu la bëggee am fu mu la yóbbu da lay yóbbu. Li ñuy yóbbee xar yi si côté mbalit ma, rawaan bi génn foofu.
Loolu tabaski ban la bii passé?
Bii paase.
Bii passé nii.
Rawaan bi génn foofu si mbalit mi. Maa ngi ànd ak jibi, mën ko jibi mun a ñëw ni ma dooma may ma jënd café. Fekk Maa ngi 1000 francs, ma yëkkati 1000 francs jox ko. Mu demul, mu ne ma yow da ngay liggéey si wàllu nasaraan. Xam nga léegi laal na ma, am na fu ma laal.
Waaw.
Waaw, digg ma il faut mu déglu ko nag. Parce que wax na ma sama góom, am na loo xamante ni nit même boo ñëwee si moom looy dox dox di am na góomam boo ko laalee rek.
Waaw.
Dana taxaw déglu la. Ak looy mënti mel góomam boo ko laalee dana taxaw déglu. Mun ma nan nasaraan, ma ko wax ma damay dégg ci wàllu nasaraan. Mun ma pourtant boo bëggee lii lii ngay def, boo bëggee lii lii, du ma ko wax nag. Boo bëggee lii lii ngay def, boo bëggee lii lii ngay def, boo bëggee lii lii ngay def. Moom mu dem, ma ni i sama xel yi ñëwaat ni ma rawaan bi mosoon na ma wax ni ma dana ma mos feeñuwaat. Jibi Njaay mi daw dem gàttan ji ko. Jibi Njaay bu mu demee gàttan ji ko, mu dem si moom ni ko man la maay ànd ak Ibrahima, waxoon naa ko dinaa wàccee sama leer ba zéro. Gis nga nu ma ñëwee si moom, mu jël lu may dénk yëpp, mu jël ko dénk ma ko, ni ma am garde ko.
Lu mu la dénk?
Waaw, loolu nag kenn du ko wax.
Ay code la.
Ay code la. Mu jël dénk ma ko. Léegi tey anam boobu mu ñëwee wàcc si man ba ma supporté ko. Man anam boobu man moo ma jaaxal, moo tax ma ne que lii daal il faut mu def si émission.
Nga def ci émission.
Waaw.
Moo tax nga solo.
Moo tax ma solo nii la solee teg teg pantal kab bi wàccee di bonde si kaw nit ñi. Fekk tey ji mun naa wax ni mun nañ ko jàppee rawaan, comme li may wax, mun nañ ko jàppee rawaan, waaye nekk na foo xamante ni suñu borom tey lu mu ko bëgg doxloo dana ko ko doxloo.
Ah, suñu borom a koy sant muy def daal.
Comme du waxin la rek, mun na nekk rawaan, waaye sunu fu mu àgg suñu borom moom ak suñu borom la.
Moom nu mu tudd sa rawaan bi?
Man mi di wax dëgg yow sax xaw ma lu mu tudd, waaye après xëy na mën na ma xamal lu mu tudd.
Yéen ban bis ngeen di gisante wala tous les jours wala?
Gisante nañu moom jeex na, waaye daañu gisante waat après.
Ah, kon déggante bi moom da lay digal rek ngay def rek.
Waaw, déggante bi mun na may wax may dugal muy dugg sama nopp te du ko gis.
Te du la gis.
Waaw.
Mais léeg-léeg ngeen am genre signature contrat quoi, da may wax loolu ci entre ñun ñaar buy waxtaan.
Waaw.
Genre am lu mu la sant. Nga mel lu ko négliger ba après nga jël ci defet sax xeet yooyu daal.
Waaw, loolu noonu pour question ni que du question ni daf may kii, daf may teg daan. Waaye daf may yar. Mu xam la mooy àdduna parce que moom doom la ma def. Parce que kenn du am sa doom di ko teg natt. Wala di ko teg lu ko metti. Waaye sa doom sañ nga am sañ-sañ si moom yar ko. Nga xamante ni yoon a ngi nii. Waaye bu ma demee ba xamante ni li may njëriñ sama bopp la, man si laa xam du bëri. Waaw.
Dama gis comme nga am ku mel noonu benn jour bi nga defee geste bu rafet sax ñu kontaan ci di wax ne ñi may invité Tektal ku ko mën nga koy def, ubbi jàkka def ko ci xaalis bu lew boo xam ne que client yi meruñ ci yow, jéppiwul la, loroo leen te yaa ngi wuy seen téléphone teg leen lépp ci yoon ba nga xam ne que kenn merul, nga tabax ci jàkka nit ñuy julli, wala nga tabax ci jumaa nit ñuy julli, wala nga def ci lu baax, wala nga def ci daara. Xeet boobu damay bëgg ku ko man nga di ko def ngir lu baax yokku, lu bon wàññeeku bu baax a baax. Côté boobu moom damay bëgg ku ko def. Ma gis la bis boobu bi ñuy def inauguration mosquée bi nga defar noonu, jàkk ji, nga wax ne dafa am fu sa soxna doon dem, nga wax sa soxna ne ko demal nga kii ci fee may dem dama fay ñaan. Bi nga demee ñaan fa pour moom mu am doom. Kon yow boobu amugoo doom, mais fa nga demoon nga ko ñaani.
Waaw.
Nga ñaani ko mu ñëw mu sotti. Te boobu rawaan bi nekk fi, loolu nu mu demee noonu?
Déedéet, dafa dama ne ko boo taa maa ngi dem jàng. Mun ko man damay dem gàmmu. Ñaanal doom balaa déwén Yàlla may la doom. Ma tëj buntu bi.
Tëj buntu bi dem seen.
Dem sama yoon. Rawaan bi feeñu ko moom.
Rawaan bi feeñu ko moom.
Wareetu.
Wareetu.
Jëmm boo xamante ni jëmm nit la indi si moom.
Jëmm nit lay doon.
Mun ma demal balaa déwén Yàlla dana la may doom. Waaye doom jo Yàlla may na ko ndax lan? Ndax lu ma nangule.
Lu mu la nangule.
Nangu ba.
Ndax bàyyi ko ci àll boobu.
Parce que bàyyi ko si àll boobu moom kese. Mu ne ma sa jëkkër li ma la wax dama nga def ko balaa déwén dana am doom. Te déwén si heure bii lañ ko ko waxoon, si heure boobu la am doom.
Parce que léegi kon man nag du ma wareetu, maa ngi lay nuyu Wareetu Ndiaye, mais tamit du ma def benn promo bàyyi noonu. Aïda Coulibaly, maa ngi nuyu soxna si Youssou Ndour, Aïda Coulibaly maa ngi lay nuyu ak Youssou Ndour yëpp maa ngi lay nuyu. Mais Aïda Coulibaly tamit moom commune di nga ko bàyyi xel.
Waaw, dañ koy bàyyi xel, ñëpp na leen
Waaw, parce que ñoom ñaar wax dëgg Yàlla geste la boo xam ne que dafa rafet. Fekk ñaari jigéen yu wujjee nga ñëw mel ni ay seex, bokk ndey bokk baay, yaru déggoo. Booy dem ñëpp gunge la, doo mën a xam mbokki kee mbokki kii jaxasoo doon benn. Loolu dama bëgg kër yëpp Sénégal ñuy mel nu mel noonu di rafetal. Waxuma nag rafetal boo xam gëmu leen ko de, bu nit ñi gëm laa wax, rafetal boo xam ne que entre wujj yi day mel ne ay seex tam doon dëggu ci xol, Dëgg ci kaw, dëgg ci biir, dëgg ci bitti. Loolu dama koy bëgg bu baax a baax. Ibrahima Keita borom butéel, léegi nii nga solo nag, boo dajee woon ak xale ba tiital ko nag mu am problème moom, ba risque boobu sóoraale nga ko?
Non, tey ji dem naa sama Ndar. Ndar dem naa Ndar. Feeñu naa ñu bëri.
Feeñ nga ñu bëri.
Feeñu naa ñu bëri. Te koñ bu ma dugg dinaa couper courant bi.
Coupé courant bi.
Koñ bu ma dugg Te duma laal dara.
Te doo laal prise.
Djiby Ndiaye bàyyi naa ak suma kër.
Fii nii mën nga couper courant bi léegi wala am wóorul?
Non, parce que tey ji sama bopp tey ji loolu boo gisee loolu man maa koy def pour ñu bañ ma foog. Moo tax bu duggee rek Ma coupé courant bi.
Coupé courant bi jaxase seen carte.
Parce que waaye nag kër bu ma dugg nag dinaa fa bàyyi trace boo xamante ni guddi boobu du ñu ne nelaw, parce que sama melokaan nu muy mel doo ma mën a supporter.
Mais xet gi ngay xeeñ nag, xet gi moom foo ko lijjantee?
Ah.
Xet gi, xet bu neexul gi daal.
Waaw, l'essentiel daal xëy na moom man sama bopp, yéen tamit moo ngi leen di xet bi moo ngi leen naqadi, waaye man sama bopp parfum bu neex lay.
Non, neex na. Comme par exemple man tey nii ki fi ñëwoon. Après mu ñëw ma toog, xam nga man du ma comprendre. Di jël rawaat, mais xet gi daal xam nga léeg-léeg. Xet gi noo ko lijjantee daal, foo jëlee loo li ngay xeeñ ci bopp?
Waaw, léegi man dama ko dem lijjanti rek, ñoo sol ko jàpp sama mos ni am.
Mais saayir la li ngay xeeñ?
Ah.
Saayir la wala baatin?
Ah, baatin la de.
Baatin.
Baatin la de.
Kon xeeñ gi
Mun na bon si nit ñi nag, fekk baax la si ñoom.
Mais mi ngi jëriñ ci nit ñi.
Mu ngi jëriñ si nit ñi tamit.
Ah. Maanaam du lu neex mais bànneex la.
Baa neex la, waaw.
Ok, comprendre nga ne tey dugg nga fu bari ci Ndakaaru tamit ak sa melokaan.
Waaw, bu koy émission bi mën nga tey mën naa ñëw si nit. Doo ma xam. Déedéet. Moo gisee xam mos naa wax ma ne ko am naa foofu fu bëri foo xam te dem naa fa te ñoom fooguñu ma. Moo tax des fois lu may wax émission rek gars yi nañ ma bàyyi xel. Après damay indi firnde bi. Firnde bi bu ñu ko gisee seen xel dana am fu mu mës a dem, dana am fu mu dem.
Kon moom même waa bitim réew mën nga jékki-jékki bett leen mel nii.
Fu ma neex laay dem.
Fu la neex. Mais boobu boo demaan Ndar moom da nga dugg.
Waaye am naa koo xamante ne man bettoon naa ko, waaye bett boobu ma koy bett fitam daf si jógee ba tey. Waaw.
Moo tax bëggootoo ci kii.
Moo tax bëggatuma si dem noonu. Parce que tey jii am na noo xamante ne soo ko bettee nit nga ñëw rës si kanamam, te fit boobu rek ak sa comportement nu mu mel rek mën na yóbbu lu bëri si moom. Moo tax des fois souvent nit bu ñu ko dee feeñu si wet lu nan lay feeñoo. Nga yaakaar si koñ bi la génne wala fee la génne, fekk wet la lay feeñoo, ñëw taxaw yow ñu la may ma lii wala may ma laa. Waaw, waaye lépp Yàlla la rek.
Léegi solo gi ñu gis tubéy ji dafa am bu jiitu.
Waaw.
Fii xotteeku.
Nañ jël kaw bu suuf.
Ñu jël kaw ba suufaat, ñu njëkk wax ci dàll yi.
Waaw.
Waaw, dàll yi. Dàll yi moom ku ma ko doon may wax dëgg Yàlla.
Waaw.
Ak 100 franc bu teew.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, demal sànnil ma ko, moom laa lay njëkk a wax pare soo tegal ma fee 100 franc.
Waaw.
Dàll yi moom xam nga ne moom amul valeur fi mu nekk nii.
Xam nga tey ji am na yenn.
Xool sama dàll, jël ñaar yëpp ah.
Am na Am na yenn tey sëriñ yoo xamante ne tey.
Gis nga ni ma ko dàqalee. Waaw.
Su leen bëggoon def lii, defoon lii, ñu kii. Su leen bëggoon defoon lii, ay ñëpp daa leen dégg tey.
Sa tamit sol yu rafet yu set yi.
Waaye tey Waaw.
Bàyyi ko di sol yi tamit.
Nga bàyyi alal, bàyyi ay kër rafet, bàyyi ñaari soxna yu rafet, ngay ñëw tumuraanke nii.
Waaw.
Kooku nit ñi war nañu xam ne kii am na lu ko tax a jóg. Nit lu mu def rek xool leen ni am na lu
Mais yii tamit mécanicien yi dañ ko def ci gratuit de.
Ah.
Mécanicien yi.
Waaye man du ma mécanicien parce que ñoom man xam nañu man du ma mécanicien. Parce que mécanicien yi bu ñu amoon lu leen gën a ñoom ñu nekk Dañuy xool fi ñu toll.
Dañuy set fu ñu toll. Waaw, Modou Ndour. Waaw, daal yi léegi, daal yi moom foo ko jëlee?
Yëpp dama ko di lijjanti, yëpp dama ko di Waaw, yëpp dama ko di lijjanti.
Da ko lijjanti. Tubéy bi?
Yëpp tout.
Mais instant bu la ramas jàppoon nag nooy def kon?
Man ramas bu ma jàppoon.
Waaw.
Buñ daañu fa mos a àgg, buñ fa àggee daa xam ni daa xam ni police mënul ma dara.
Mun ci yow dara, day sonn. Léegi gants yi tamit foo ko lijjante?
Lépp si mbalit mi laa ko lijjante.
Ci mbalit mi.
Lépp mbalit laa ko lijjante.
Mais kon ba set gi ci am war am na.
Ah.
Bu dee ci mbalit ma ko lijjante.
Ah, man de man moo jox wér gu yaram bu baax a baax.
Non, set gi même moom ci jullee yëpp loolu laa bëgg wax.
Yëpp kay, man fu ma neex laay julli. Wala Yàlla dëgg.
Waaw.
Laata aju moom màkk nga war a jullee ñëwaat.
Màkk nga war a jullee ñëwaat.
Waaw. Xaw ma nag budul nitu Yàlla. Ñii naan ay nitu Yàlla lañu nag.
Nit ki de mën naa doon nit Yàlla te du man lool de.
Ah, waay.
Maanaam sonn ci jaamu Yàlla, farata yi lu mu ci def mu def lim man, lu mënul xam li mënul.
Waaye nitu Yàlla du ni man nitu Yàlla la. Da ngay bàyyi ba nit ñi waxal la.
Ba nit ñi waxal la ko. Mais lan lay tontu ñi nga xam bu ñu jàkkaarloo yow nii instant bi dañ naan nag sa waay nag àgg na teer nag, départ na fi.
Waaw.
Waaw, loolu noo koy ban question nga ci parce que fi nekk nii.
Ah.
Émission bu jeexee rek gars yi commencé xalaat na kii moom.
Dof na.
Waa, dof na.
Sëriñ ñi naan na suñu garab yi jàpp na, lu ñu ko def jàpp na. Jàppul de.
Daa jàppul de.
Xaajul sax.
Parce que yaa ngi dawal oto, yaa ngi yor xaalis, yaa ngi.
Waaw, jàppul de. Ba bu beneen yoon daañu gis sama melokaan normal, ñu ma gisaat ma toogaat sama lépp ñëwaat. Waaw, yi sëriñ dëgg da nga war a am ay melokaan moo bëgg mel mun nga ko mel. Ñëw si nit.
Man daal lii xamuma lu ko jar. Bindal bindal mer foofu bu ne mënul bindal boppam. Paa bi tamit ba di neexul kii ci salle bi mu noppi. Émission bu nu bett nga xam ne que amul préparé, amul waaj, amul def dara. Ibrahima Keita borom butéel bi. Man nag benn affaire am na. Ibrahima Keita borom butéel bi. Bindal bindal foofu ba pare balaa may ñëw sax. 77 290 14 10, 77 290 14 10, wala nga def beneen 77 761 97 21, 77 761 97 21, 761 97 21, 97 9 ak 7 la pour ku déggul daaj 21. Ñaari yëpp am na WhatsApp nag, nga nekk ci réew mi woote appel normal. Ibrahima Keita borom butéel bi. Bu dee ci WhatsApp bi tamit ñëpp am nañ ko defe naa. Nga dem bu dee da ngay dem seeti ko nag, moo ngi booy dugg Ndar, balaa ngay dugg ci biir Ndar, Gàndoom croisement Njabeen, foofu am na suuf. Boo duggee lu tolloog ay 1 kilomètre lay tolloo defe naa. Waaw, 1 kilomètre boo xam ne que bu la neexee boo koy dox da nga tumranke, boo yore oto tamit tem nga tumranke, ndax bu dul taw, taw bi léeg-léeg ndox ma taafi, bu taw suuf sa bari. Moom wax dëgg Yàlla léeg-léeg nga dund fa lu tar sax. Docteur Wade dund na fa temps yee lu tar, moo tax foo am oto yi kii yi quoi. Man bëgg naa dawal ñoom ran suba léegi de. Di dugg si foofa suuf si du man ci man daal.
Yëpp daa xam
Kon nga fekk dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla ma xam tëlewul dara, taman na lépp. Ibrahima Keita borom butéel, balaa maa génn ci sujet bi, dafa ñëw wane ay bëñ, ne bëñ yaa ngi tàkk. Man ma xool, ma ne ko non, man li ma gis nii dafa mel ne tooy tooy la yuy leer xat daal. Man li ma gis moo gars yi nag, gars yi Massamba Diop ñoom seen bët yi dafa départ. Djiby Ndiaye nee na gis na, Moudou Awa nee na gis na. Ma ne ko est-ce que gis nga? Mu ne waaw gis na. Man nag bëgguma ay kuy am kersa ci lenn, damaa bëgg waaw waaw la, déet déet la, leer na, leerul leerul leerul, mu leer nañ. Man loolu laa bëgg ci àddina, bañ a tricher quoi, du ma tricher. Ibrahima Keita ñëpp xam nañ ne sama xarit la, daf may jàppale ci résultat yi, dafay def yooyu. Man boobu moom ëppal solo ay miracle ak yooyu. Li ma ëppal solo daal, gis nga, gis nga gisoo, def na ak leer na ak leerul, xam naa ne mi ngi faj soxla may teg bët, mi ngi faj jàngoro may teg bët. Loolu moom mën naa ko seede démb ak bërki démb, tey ak ëllëg. Ba ëllëg sax du ma ci wax parce que xamu ko lu ñëw, mais lii nu romb ba li ñu toll daal, maa ngi koy gërëm ci liggéeyam ndax mi ngi koy teg ci yoon. Ibrahima Keita borom butéel bi, léegi bëñ yi nag loo ci wax, mën nga ko def nii wala?
Waaye parce que tey boo yàggul ak man wala toogaloo ak man, loolu doo ko remarqué si man. Am na ñoo xamante ni gis nañ, am na ñoo xamante ni gis nañ. Est-ce que comprendre nga? Xam nga am na ñoo xamante ni dañuy jël bëñ or di ko branché seen bëñ.
Waaw.
Yaa ngi comprendre?
Waaw, day
Waaw, man Yàlla lépp or la ko def.
Mais mënul def léegi benn bu or boo xam duñ fi taxaw sax di si sax naan gis naa gisul.
Or Yàlla Loolu di melaxat di melaxat, loolu barke la Yàllaa ko def si làmmiñ bi rek ak si gémmiñ gi rek.
mu leer nañ ñi.
Loo wax loolu laal moom.
Man moom li may wax sax, gis nga, nee naa leen sëriñ buy laalale asamaan seeg suuf si.
Waaw.
Kooku amul problème. Sëriñ bu naan Real day dóor, Real dóor, amul problème. Mais yooyu yëpp sama yoon nekku ci. Man bi ma pol solo.
Résultat.
Ki am jàngoro mu wér, ki am soxlaam mu faju, kii liir waxante bum la jéppi. Man daal loolu laay kontaan bu baax a baax. Ibrahima Keita borom butéel bi, kon instant bi nga sensé di kaalawu yu mel noonu, instant bi kon mën nga melaat nu la neex fu nekk nii.
Su ma neexee damay melaat lu ma neex. Su ma neexee dinaa dugg si meeku ma melaat lu ma meloo. Waaw. Su beneen jëmm bi dem, beneen jëmm ñëwaat.
Kon daal bu la neexee benn su mën ngaa ñëw xees pecc tamit.
Su ma neexee man, ma indi kanamu saawaay bi, kii lu mu tudd?
Kanam docteur bàyyi ma.
Docteur.
Waaw.
Ma ñëw indi kanamam, ma ñëw wax ak yow di nekk si yow yëpp. Ma
Mais mënu la neex ni ci kanam écran bi nga xam ne que weddikat yi nga xam ne
Yow da ngay xam. Yow da ngay xam. Yow parce que tamit ay jamono yaa naa waa Ibrahima Keita résultat yi dafa gaaw. Parce que tey du si bëri doo tëb tëb soo ay génn teel rek ñu bëri bëgg la xamal. Parce que am na foo bëri yoo xamante ni mun nga fa jaar sans nga jënd ay sunguf ak yii nii. War naa sunguf yooyu ma jël loolu dara. Parce que Yàlla am na loo xamante ni bu la ko mayee, xef xipp mun nga dem di jënd lu bëri ñëwaat.
Mais parfois li ngay wax day ëpp ci dégg-dégg, comme ay dem naa bu la neexee jullee ji Makka, Kaaba ga ak yu mel noonu, ñi koy dégg.
Xam nga loolu yàgg naa koy wax. Suñu première émission sax waxoon na.
Yàgg nga koy wax.
Bu dara doonul dara, man waxoon naa la. Te lépp daa ko gis. Yàlla mayu ma de, mayantuwuma, daf ma may.
Sa papa bi mu fi jógee léegi, Yàlla na ko Yàlla xaaraa àjjana, gisaat nga ko?
Ah?
Gisaat nga ko?
Bàyyi naa ko ak suñu borom.
Bàyyi nga ko.
Waaw, bàyyi naa.
Déet, da nga waxoon ci benn émission ne comme par exemple ku fi jóge, sa soxna sa defal nga ko, wan ko papaam.
Waaw.
Waaw, wan ko ko jaral moo tax ma wax ndax xoolal.
Waaw, man moom loolu moom dugg si moom.
Dugg ko ci.
Dugg mu si.
Ah, mën nga ko defal kenn, mais bëggoo koo def.
Waaw, man bëgguma ko defal sama bopp parce que maa ngi si yoon laa nekk, dafa am lu may def.
Waaw, mais docteur Wade bu ko bëggee mën ko defal.
Ay tolluwaay la.
Ay tolluwaay. Ibrahima Keita, man damay def émission ba mu yàgg ba mel lu réer parce que man Ibrahima Keita yi wax léegi ñi naan sa wax day rëy nag.
Waaw, day rëy après final fi, après nañu xool rek après mujjanteel bi rek lu mu rëy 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 nañu suivre li may wax nag, nañ ci bàyyi xel. Après si la ñuy xam lu bëri.
Ci la ñu xam.
Waaw, si la ñuy xam lu bëri, lu ñu mën a xam léegi nag, waaye après daañu xam lu bëri bëri.
Ibrahima Keita borom butéel bi, ñëwaatal ñu ci njëriñal butéel bi bi tax ñu naan Ibrahima Keita borom butéel bi.
Cat.
Cat.
Rab.
Rab.
Wàllu yoon ak gendarmerie ak yooyu noonu.
Wàllu yoon ak gendarmerie yooyu.
Waaw, ak feebar boo xamante ni moo ngi lay diis sa yaram ak yooyu noonu yëpp. Daf koy dindi.
Daf koy dindi.
Waaw, incha Allah.
Ak ku liggéey. Ak ku tëju.
Ak ku tëjoog lépp daf koy dindi. Moom daal bëri na lu ay composition yu bëri yoo xamante ni si la nekk. Waaw, loolu moo am.
Ibrahima Keita borom butéel bi, lan mooy waral nga da ngay toog benn période résultat yu positif yi mel nay taw. Di tegaloo, di tegaloo, di tegaloo ba mu naan ah waa kii moom bagage yi neen la yor. Wala lu mu yor. Léeg-léeg mu jékki-jékki am ñu naan ah man jël naa ba pare, maa ngi toog di xaar de. Ngir gisaguma de, maa ngi nii. Yooyu noonu nu muy demee parfois? Léeg-léeg résultat yi positif yi tegaloo. Léeg-léeg mu mel de ralentir quoi.
Waaw, parce que lu muy kii, parce que benn nit laa te lu may lijjanti dafa bëri. Ñi mujj dañuy toog xaar ba ma lijjante ñeneen ñi des ba pare.
Ñi mujj mooy lan?
Comme tey bu la dee nekk si yow. Bàyyi maas ñëw. Balaa may laal bàyyi maas, yow mi njëkk dinaa rek la yooyu. Léegi kee na bàyyi maas bi yaa xam te ne dana wax.
Dina wax.
Waaye Bu teeyee rek mu ñëw.
bu teeyee rek day ñëw. Ah, kon yow sa sunguf yeeg yooyu nit ki mën na koo sangoo.
Waaw.
Période bi mu bu ko neexee sax mën na ne tekk te xam ne.
Waaw.
Yàgg-yàgg day baax. Moom jërul même bu sanguwaatul sax.
Waaw, dafay ñëw. Xam nga la moo gën a bon. Waaw, àggale.
Li nekk sa bagage la, bagage Ibrahima Keita li ci nekk, parce que man problème bi mooy léeg-léeg day jékki-jékki jox nit loo xam ne que man mu koy xool sax day xaw a yomb ci man daal.
Jarul dara sax.
Waaw, dama naan lii moom wax dëgg Yàlla day da ngay mel ne du ko xeeb quoi, mais man ak kii bi ma am ci mbir yi, expérience bi. Xottu gerte sax ku ñu ko joxoon ci sunguf du ma ko xeeb.
Barke bi rek moo am importance.
Mais parfois li muy ni muy faje yenn soxla yu extraordinaire ak tuutiwaay bi ak ni muy mel noonu. Nit ki bu ko jot sax danaan ah jox na ma, waa jot naa ci, merci waay, sunguf di la, sunguf di la, mais du ko xeeb.
Waaw, du xeeb, waaw.
Xeeb googu, waaw.
Waaw, léegi ñoom dañu bëgg nga jox leen lu rëy loo xamante ni ay nombre set gaw ak ay kii ak ay ñàngal ak ñëw noonu. Ñoom loolu lañ bëgg.
Su fekkee loolu moom njëriñ bi bëri.
Loolu noonu njëriñ bu bëri.
Lépp solo mooy soxla buy faj.
Soxla buy faju moom solo. Yow laal ko rek, boo ko laal yow xiib su bëri, yow nga seetaan daay gis lu bëri.
Nga gis lu bëri.
Waaw.
Ibrahima Keita borom butéel, kon butéel bi am na Tektal boutique Derklé wetu station Xaar Yàlla, Dame Diop nekk fa ak Oumou Ndour. De butéel mi ngi nekk wetu pharmacie Pierrot, mooy boo jógee Liberté 6 ñëw ba romb Walfadjri, ñëw ba ci station Xaar Yàlla bi, fii tali bi dem front de terre da ngay jàdd mel luy dem Dakar ci arrêt car bi fi ñoom ay miiru di jaay café bi nekk ak Serigne ak Sall Coxeur ak Youssou boutique bi ak Youssou Pono borom ci ki ñoom ñëpp foofu. Assane Sey Kapi foofu daal foo laaj Tektal boutique jërul sax laaj, da nga koy gis moo dend ak Thierno mi defar télé yi, Thier ak ñoom Amana ak yooyu. Bu ñëwee foofu rek di nga gis Tektal boutique. Numéro bi 77 108 51 51, Dame Diop nekk fa ak Oumou Ndour. Kon butéel bi am na fa beneen kenn du mer tamit.
Lépp am na fa, lépp am na ngóor ak ngóor a beeg yëpp am na fa.
mooy wàllum Mii noonu kenn du mer, kenn du mer.
Parce que tey ji am na ñu bëri ñoo xamante ne comme li ma waxoon émission bëri paase. Ma leen dama ne nit ñi na leen bàyyi. Tey ñu bëri tey dañ ma woo. Ñu bëri dañ may woo, extérieur lañ nekk, ñu may woo. Ni ma Ibrahima Keita daal man wër naa wër waaye daal yow rek yaa ma doy.
Yow rek yaa ma doy.
Waaye après daal laa muy tontu, ma ne ko man nit buñ la dee wax loolu gaaw a gëm. Parce que tey mu seex mënu ma jël benn émission, ñaari émission rek moom bëgg wane sama bopp si lépp. Loolu nit du def loolu. Waaye chaque jour, chaque jour bu ñu dee dem daañu gis leneen lu bees chaque jour ba lépp mat, parce que Yàlla suñu borom sax deful lépp lu yuree. Tey bëri na ñu may woo tey mu ni wër naa fu nekk waaye man daal li ma jot a gis yow man gisuma ko feneen.
Gisoo ko feneen. Kon Ibrahima Keita borom butéel bi dégg ngeen li mu wax, moom daal wax dëgg Yàlla liggéeyam moom, mais léegi gars yi naan sax wax dëgg Yàlla Ibrahima Keita.
Man léegi ñoom ma jot de.
Ñu ngi lay jot déedéet, mais wax bu gàtt bi. Waaw, waaw, d'accord, amul problème. Yow pour mu wax ak nit une minute bu mat du yomb.
Waaye man rek maay découragé. Man kese maay découragé, keneen du kii découragé.
Waaw, amoo suq bu
Aw ma suq ba ñu commencé dara émission ba tey man rek maay découragé.
Waaw. Di wax ne suq yi nekk kër sëriñ si ñu bàyyi di triande sëriñ si, suq si nekk kër sëriñ si ñu bàyyi di jay sëriñ si.
Suq si nekk sëriñ si ñu bàyyi di jaxase sëriñ si. Comme ci man di doon jàppal ne sa sëriñ baax na, keneen baax na, lépp ñu teg ko ci yoon. Mais sëriñ bi tamit muy déglu di xam fa mu jëm. Bu lay jee di la yëkkati ne ba Yàlla doy na te àggoo fa, nga xam sa bopp. Bu lay xeexit nga xam sa bopp. Bu lay dugal ci yenn gaame, ku lay indil it nga moytu ko. Ku lay indil dina la yóbbul. Lu mu ci mën di doon, man li ma bëgg mooy ay communication. Nee naa leen nit mën na réussir communication nga ñëw dara manqué fa. Nit mën na jum ci communication nga ñëw dara nekk fa. Li ma ëppal solo mooy ku mën di doon sa soxla nga am ci lu kawe njort. Loolu laa yéene tey, loolu laa yéene ëllëg. Bu leen neexee ngeen xool nag émission yi am 7 ans yo nekk ca ginnaaw. Nii may waxee noonu laa waxee. Du ma nangu client tënk ma, du ma nangu sëriñ tënk ma, du ma nangu keneen tënk ma. Dëgg laa bëgg di ci wéy ngir seen soxla. Ngeen domaine bi nag comme neex ngay critiquer, mais ku jaaxle contrat bi waaj jeex, ñu lay waaj a dàq, wala nga nekk ci problème, wala commerçant bu daanu, foofu ngay xam njariñal Tektal. Kon abonné leen Tektal TV, Tektal TEKTAL, nga def espace def TV, beneen nga def TEKTAL, bu def espace nga def T TV, def espace Sénégal, Tektal TV, Tektal TV Sénégal. Abonné nag buñ ci fay dara. Ñi koy laaj mooy bës bu rouge bi ak flèche bi, nu mu tuddati, li mel ne haut-parleur noonu rek nga bës ko, cloche bi. Ah, boo ko bësee rek émission bu am dina sonné sa téléphone, incha Allah nga yëg ko te xam ne Tektal TV ñun defuñu publicité de, yow gis nga ko man doon boo jaaree Tektal sax, Tektal numéro yi dina la woo pour bëgg la invité. Sëriñ yi fi jaarul nag, gis ngeen ni mel da ngay ñeneen ñi la xam ñoo naan la est-ce que du ma la booleeg Cheikh Talif, yow war ngaa ñëw jariñ kii. Kon Tektal boobu mbirum sunu borom la, Yàllaa ci def barke te duñ ko foowe nag, duñ ko caaxaan.
Te sëriñ bu xas daanu fii doo tàqati fenn.
Te waaw, sëriñ bu xas daanu fii nag moom yëggi saa mënatuma ci dara, keneen mënu ci Mi ngi noonu.
Keneen mënu ci dara.
Kon nag résultat moo ëpp solo lépp.
Te génn yu bëree da génn yu bëree day soof nit ñi tamit.
Génn yu bëri day war ñu gis la fii, gis la fële, gis la fële. Defal résultat rek. Ibrahima Keita fii la mas a yow. Problème mooy li ma mën ci yow moom du ma ne keneen mën na ko ci. Kon nag li ngay mën sa bopp moo ëpp solo. Boo mënee ñett yem ci man, ñeent yem ci man, juróom dem ci yem ci, boo mënul nga jàngi. Loolu daal laa bëgg. Te tamit respecté client yi. Sëriñ si am na ci bari bu pouvoir bu commencé jóg, compte bi ay yenn millions yi commencé dugg rek, ñu commencé ñàkk respecté client yi. Et puis tamit booy laaj yenn yu seer yi tamit da ngaa war a wóolu sa bopp. Te di laaj yu seer yi tam munoo tamit wala mbir bi des, da ngay tooñ sa bopp de. Man askan wi laa fi nekkal tey ak suba ginnaaw suba. Kon nag ku ne lu la metti ak lu la neex bindal ci commentaire yi. Tektal TV la wax.
Lam yeeg jaaro yi yëpp.
Waaw, lam yi da ngaa jënd lam.
Bëri nañ si ay commande yu bëri.
Waaw, Dramé bi nekk fële moom, kii nu mu tuddati, dëkk ñoom Denis Bergkamp bi. Hollande. Dramé mi ngi laaj ci jaaro yi.
Jaaro yi, waaw.
Thiam bi nekk Allemagne mi ngi laaj, ñi gars yaa ngi laaj daal.
Waaw, ñoo ngi laaj. Am na yeneen yoo xamante ne envoyé ñëw nañ sama Ndar sax ñëw jël si ko yóbbu ko.
Jaaro yi moom nu muy def, jaaro yi lu mu?
Jaaro ak lam yëpp.
Jaaro ak lam ñooy ànd.
Jaaro, non, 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 ku si bëgg, xam nga des fois am na loo xamante ne boo dee composé garab yi di ko defar du mën a xaj si jaaro. Di au lieu nga am kii lam mu am bague.
Mu am bague.
Nga def tëj ko si yooyu.
Tëj ko ci biir.
Waaw.
Yooyu boobu lu mu ci
njëriñ? Boobu moom wàllu cat, rab ak ay ubbeekoo, lépp loo xamante ne si doomu aadama daal, doomu aadama du la raw si loolu. Waaye si kaw moom da nga koy day am or quoi.
Day am or.
Waaw, day am.
Man ma yaakaar yaay defar lépp ba pare wala?
Kan si? Non, ñoom ñoo jënd seen jaaro.
Ñoo jënd seen.
Waaw. Ñoom ñooy xool.
C'est que dafa am ñoo xam dañuy bëgg lu yomb nag, lu pare.
Commande.
Comme nga naan leen kii nu mu tuddati, cere mbuum ak nangam, ñu ne la muraake, xam mu jeex benn yoon.
Voilà, moom
Façon Ibrahima Keita borom butéel bi, ñu ñëw nag ci beneen mbir. Ibrahima Keita borom butéel bi, Tektal TV ngeen di seetaan, àdduna bi ñu ngi koy ràññee de, yemalewuñ ko benn. Dinañ ñëw nag temps yi, dinañ leen indil émission yu neex, yu am solo, yu am lépp nag, dégg ngeen ko. Ibrahima Keita borom butéel bi, da nga waxoon ne Tektal TV incha Allah balaa décembre, Tektal TV dina doon télé boo xam da ngay téye sa commande di ko jàpp fu ne ci àdduna bi. Te décembre ay fan destine yi, ay fan destine yi. Bëggoon xam ba fàtte woo.
Fàtte wu ma, dana ñëw de.
Dina ñëw de.
Waaw. Yàlla fii la soo lu nekk xaj na.
Fii suba.
Waaw. Lu nekk xaj na. Incha Allah.
Moom daal gis nga, waxoon na fi Tektal TV mu ñëw, mu wax oto mu ñëw, mu wax Makka bi, ma toog di xaar Makka bi, mu ne ma dem nga. Xam nga kon léegi nag kon Tektal TV bi la te moom li seetlu nga yu bari yoo doon wax balaa décembre lay doon nag.
Yëpp dara man maa la wax loolu. Yow daa koy commencé woo si dégg ay nouvelle. Nit ñi di la ko wax.
Déet, ñi ngi ma koy ñaanal rek, ñi ngi ma koy ñaanal ñaan ko metti de.
Ñoo la koy ñaanal.
Waaw.
Waaw, nga xamante ne mu ngi si yoon, mu ngi ñëw. Xam nga nit man lépp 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 lu mu la wax daa gis keneen waxaat la ko. Waaw, daa gis ñu koy waxantoo. Nga
Kon daal fi nekk nii docteur mën naa commencé lekk.
Ah.
Petit Lamine.
Lépp dana baax, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah, lépp.
Kon Tektal TV balaa décembre ñu wan leen ci bouquet yi mi nekk. Incha Allah, Ibrahima Keita borom butéel bi. Mais bëgg naa tamit amaale kii de. Xewal goo xam ne que fay salaire yi tamit day yomb.
Yooyu yëpp daa ko.
Télé bi dox.
Yooyu yëpp
gars yi fay ngeen di salaire yoo xam ne que mën na ëpp sax salaire yi ñoom Sadio Mané yeeg yooyu.
Yooyu yëpp daa ko, incha Allah.
Mën na nekk.
Waaw.
Non, boobu de moom gars yi kon ñoom Sadio Mané bàyyi football ñëw liggéey Tektal TV kon léegi. Ibrahima Keita borom butéel kon balaa décembre.
Yàlla dana def loolu yëpp dana ñëw, incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Bu ñëwee noo bëgg ma doxee ko, amul lenn loo may avertir.
Déedéet, amul lenn lu lay avertir, moytu jigéen rek.
Ma moytu jigéen.
Yow ak sa soxna.
Man sama soxna. Bu ma jigéen moytuwul nag?
Ah, nga moytu rek.
Ma moytu rek.
Waaw.
Ah, jigéen ñi, gis nga waykat yi ñoo gën a bëgg jigéen ñi wut si leen. Jigéen ñi ku wuti nga jëm kanam rek, ku dëddu nag nga dellu ginnaaw. Wax naa leen leer. Kon nag am na fànn beneen bu ñuy moytu jigéen, mais jigéen di waay, jigéen di suñu yaay bu baax. Ñu mu xam ne ko kun aw artiste na dëgg benn boîte de nuit, jigéen ñi bañ fa ñëw mu xam. Ay ñoom Pape Demba yi ñu taxaw ci bunt bi duñ dugg, bu ñu yëgee gis ñu fa jigéen sax dañuy doxi seen soxla.
Wallaay.
Kon jigéen moom dafa doon lu baax ci société bi daal. Kon ak laa lu may moytuwaat.
Loolu kese. Jigéen moom rek mooy yàq affaire. Loo gis jigéen rek yàq.
Dama invité benn sëriñ, yow da ngay wax ne sa mbir dafa laaj sell. Ma invité benn sëriñ, léeg-léeg ñu ne non, man daal yenn yi boobu garab bu baax dëgg, ay jigéen ak yooyu du ko yàq, galaaj bu baax dëgg.
Moom loolu la.
Non, daf sëriñ su bari sax, mais pas ñii dañuy wax léegi.
Waaw, kooku bëgg xaalis la, parce que tey boo nee ma sama gàllaaj si bu sama gàllaaj jigéen ma ko yàq, nga xamante ne ñii foo ñoo bëri, kon ñoom bu ñu xamee loolu du ñu ñëw sa garab. Kooku léegi tappale nekk na foofu, naxaate nekk na foofu, parce que Yàlla dafa ne sell, jubal, takk leen. Bu ko neexoon du wax takk leen de.
Waaw.
Ànd leen lay wax. Waaye dafa ne takk leen ñaar ba ñett ba ñeent. Waaye sëriñ buy wax loolu tey jii, ma ne leen léegi man amul njaalu, amul dara, nga ñëw. Kon dafa bëgg marché ndox. Xam nga man mii nii, man sama garab bëgg sobe. Ngi des fois gars yi dañ may woo ni ah, man de damay jaalu, man ah, kon xool keneen.
Xool keneen. Non, man kay mas naa invité koo xam ne que nee na.
Waaw.
Moom boo jógee ca mbaar ma lay gën a aay sax.
Waaw.
Lay gën a sax boo bagaasam.
Kooku du la jëm loo fu baax. Sëriñ boobu du moom jëmul fu ko kuy sëriñ bi wax loolu rek moom moo ngi def loolu.
Ok, kon dégg ngeen nag askan yi, man lii mooy njëriñal Tektal.
Sëriñ buy def loolu rek moom moo ngi def loolu.
Invité naa sëriñ su bari su ne seen garab laalul sobe. Ñii ne seen garab période bi nga koy sangoo doo laal sobe, maanaam da ngay jub. Ñii ne moom boo jógee fee lay gën a saf. Ñii ne kenn ku ne bu mu wax. Émission yi nag dugg leen Tektal TV ngeen seetaan yëpp, ngeen xool fu seen kenn ku ne la sa xel may nag nga xam ne lii lii la.
Ah, nañ dem ko, est-ce que ñoo gis résultat? Nañ dem jël garab dem foofu ji.
Jeex na kon.
Ah.
Ibrahima Keita borom butéel bi.
Waaw.
Léegi fi mu nekk nii nag instant bii ne lu ne kët na jot nag.
Waaw.
Wàllum sport nag, ballon d'or bi ñu ngi koy joxe, Sadio Mané da ci jot wala du ci jot?
Waaw, Sadio Mané moom dana am moom.
Dina am.
Waaw. Xaw ma ban la si dem waaye dana am.
Dina am.
Si kàttanu Yàlla.
Ah, loolu moom daa mel ne man mi sax war naa mën a jël engagement wax ko. Bu Afrique bi moom, bu Sénégal bi am na benn ba pare. Ah, ñu ngi koy félicité ba Sadio Mané am na bu ñu ko jox ballon d'or Sénégal.
Ah, man ki émission bi di wax naa man ko dana am benn.
Dina am benn.
Dina am, xaw ma ban la waaye dana am benn. Du lu boobu du benn.
Non, bii moom du miracle bu mag bu Sénégal moom. Mooy bu kii, mais bu ballon d'or européen bi nag boobu laay wax, nga xam ne que fii ci fan nii rek ñu joxe ko. Vote yi sax jeex na. Tubaab yi di leen wax ne la gis ngeen yéen Messi, Ronaldo yow garaawul, yow amul problème, yow gore nga sax. Mais Messi gis nga ballon d'or bi boo ko jëlee du la jig de, wax naa lu leer. Bàyyil yëfu jàmbur la. Lekk alal bu lewul nag, bis buñ la ko joxee ba nga jël ko bul feetu, bàyyi ba nga jël ko rek ne alhamdulilah rabbil alamin. Boo mënee tuub sax baax na de, mais boo ko jëlee Yàlla xam ne ne alalu jàmbur nga jël. Jël ballon d'or bu ni contesté nag, Yàlla nu ci Yàlla musal, baaxul.
Baaxul.
Waaw, te yow jël nga fi bu naan Iniesta ko moom ak yooyu, kon bàyyil bii. Sadio Mané ko moom. Def na finalu Ligue des champions, jël ko. Def na vice champion Angleterre. Ah, bokk ca meilleur buteur yi, te moom dafa doonul penalty, kon moom moo ko jël ba léegi. Dem jël super coupe la, super coupe Angleterre, super coupe d'Europe, ñëwati dem jël Ligue des champions bi, championnat muy def performance bu baax, ñëw dem Sénégal, dem final coupe d'Afrique, bokk ci meilleur buteur yi, ataay bi ñëw. Comprendre nga? Beneen bi, yooyu yëpp mu boole ko nag, Messi yow Copa nga dem, Copa dañ laa rëcc la nga génn, ñu rouge la, penalty nga fa dugal, jëloo dara. Barça ay ñoom Getafe rek nga xaw a sonal foofu. Xam nga kon bàyyi Sadio Mané ballon d'or waaye ngir Yàlla. Afrique nag lii du pour bii, mais beneen yoon ngir Yàlla africain yi, capitaine yi nañu jàppale seen doomu réew. Parce que fii ci Sénégal sax boo amoon gan gu fi dëkkul ak ku fi dëkkul, tem nga ñu ne kële bu ñu toojee ñu ne ñu faral kële. Ngir Yàlla nañu jàppale suñu doomu réew yi waay, te Yàlla tax. Comprendre nga? Ak bépp nit ku ñuul bu nekk ci boxe, ñoom Omar Diatta, vie jiite ak yu mel noonu, Ku man di doon bu la tubaab bi xoqatal, ñeme leen, am leen fulla bu baax a baax, ngeen bàyyi xel bu baax a baax. Sport.
Waaw.
Léegi ku bëgg a tàkk ci sport nag, loo ko mën?
Lépp.
Ataaya ji neex na.
Lépp neex na trop.
Neex na trop.
Fas yi moom am na fas la moom.
Ay fas.
Ay fas la, waaw.
Fas yi.
Ñuy takk fii.
Waaw.
Si kii bi, si sa doole bi.
Ah.
Waaw, loolu moom baax na si ñoom trop moom.
Baax na ci football kat.
Waaw, baax na ci football kër yi trop.
Football kat yi, dégg ngeen, football kat yi toog baax. Football kat yi nga xam entraîneur bi jëppi na leen.
Boo toogee baax rek amul bayra rek, ñàkk bayra moo tax nga toog baax rek.
Ñàkk ba.
Waaw.
Ah, yow kon tubaab bu football kat bu la gis du toog baax.
Déedéet, yow boo dugg terrain bi sax, yow match bi du sax dara. Déedéet.
Ah, dégg ngeen ko kon. Boxeur bu bëgg a dóor bu daan nag?
Lépp am.
Lépp am.
Lépp am.
Yow loo tële?
Lu ma tële bëri na de.
Li nga tële bari na.
Bëri na de, lu ma tële bëri na. Yàlla.
Yow loo gën a aay loo xam ku ñëw aller bi retour du ko yóbbaale?
Kan di moom man si kàttanu Yàlla, lu waay indi, dinaa la ko lijjantee nga dem. Yi boo xawoon nag boo yaa xamtee nag, waaye boo yaa xamte man daa si teg sa bët.
Dañ teg sa Sa ruq yooyu yaa ngi fay dugal nit ñi ba léegi?
Waaw. Waaw, ba tey, ba tey.
Yi nga doon wax ci télé.
Am naa ñu ma bàyyi kër ga sax.
Am na ñoo bàyyi kër ak guy ga.
Waaw, ñoo xamante ni Italie lañ jógee, ñu jaaruñu seen kër, maa ngi foofu laa leen déposé.
Waaw, am naa ñu ma fekk. Waaw, léegi loolu tamit léeg-léeg ñi ñëw sa kër nga téye ko fay fan.
Waaw.
Da nga koy formaté wala?
Waaw, parce que seen mbir mooy laaj fa nga téye la. Waaw, man moo tax ku ma nii la toogal rek toogal. Bul xalaat añ, bul xalaat reer, bul xalaat ndékki, bul xalaat dara. Man mii la toog la, maa jox añ, jox la reer, jox la ndékki, jox la dëkkuwaay. Loo bëgg lekk moom ngay lekk. Bu dee yàpp moom ngay lekk, bu dee ganaar moom ngay lekk, bu dee leneen moo ngay lekk.
Soxna May, kon kaasu Ousseynou Ly ak Penda Fall ak Mami Danfa ak Sayer Fall nga jox leen kon bu baax a baax.
Voilà.
Léegi guy ga tamit mi ngi am, moo gën a oyof. feneen foofu duñ ko
Yëpp moo ko feneen, feneen moom kenn du ko tudd moom.
Mais léeg-léeg da ngay taxaw nga ne léeg-léeg dafa am client yoo xam ne que day am lu la war a jox, bàyyi noonu nga ne leen fàtte leen foofu.
Waaw.
Yàgg-yàgg dañuy ñëwaat.
Waaw.
Ñëwaat googu mooy yàgg-yàgg buñ sante ba war la tamit day ruusaat wala?
Non, dañuy ñëw. Gis nga seet.
Waaw.
Seex ma de man leen moom moo tax a jóg bu dul faj sax. Waaw, waaye nañ dex ba si gannaaw rek si li ñuy wax daañu xam lan moo ma tax a jóg, ñoom daañu Sénégal yi ñëpp laañu, àdduna bi yëpp daañu ko xam. Waaw.
Mais Tektal TV bi moom ba dina raw télé tubaab bi sax?
Dana raw koy. Ah, moo ngi dem de, wala da nga gis mu tardé.
Di Tektal bii doon balaa décembre la bu mag bi mu raw télé tubaab bi la.
Lépp dana baax, lépp dana baax. Wala bii nii nga yore nii dafa xaw a kii.
Bii mi ngi dem.
Mu ngi dem. Ah, baax na, sa sant Yàlla. Xam nit moom bu la Yàlla joxe daal da nga koy sant mu doole.
Mi sant kay de, comme bii ñu wax.
Même man tamit su ma nee la daa am li te santoo suñu borom.
Sant.
Waaw, ngay sant nit.
Tektal TV lii dafa yem ak télé ñi fi jaar yoo koy xam.
Waaw.
Kii Tektal TV mbiru baatin la de.
Moo ngi noonu.
Billaay yemul ak télé.
Wallaay.
Gars yi tolluñu ko fii, ñun duñ def publicité, moo tax qualité rek lañ bëgg di wane te xaar leen tuuti. Dina leen indil sport, indil leen culture.
Am ku la wax waxu télé. Am ku la wax waxu télé te ñu nekk ay Europe yooyu.
Waxu télé. Ah, am na ku may wax ne ma bëgg naa am ay partenaire ma defal la nga dangam de, nga kii de ay code la daal.
Ah.
Ñi ngi wax lu ne de. Maa ngi déglu rek.
Lan moo tax dama sa institut aussi?
Non, maa ngi ciy wax ak moom de.
Ah waaw, yow nit bu la waxee dara.
Waaw.
Balaa muy neex nga ne ma waaw, ah, la ma wax de am naa maa ngi si am na ñoo xamante ne maa ngi ci wax ak ñoom. Xam nga si lay gën a si lay xam yow foo toll, ma commencé waat foofu dem ba nga jot si. Waaye boo nee ñëw ba yow il faut mu ni kët ni joon nga ni moo ngi nii, loolu àdduna doo doxee noonu.
Non, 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 yow xam nga man da yow mag yow amuñu nëbboo lu bees sama lay wax. Bu dara beesee rek ma ne
Ah, man kay su ma nee la daa am tere. Waaye xam naa nouvelle boobu kut ko kut dana war a dugg sa bopp.
Mais
Mais yow léegi taxaw si la moo tax taxawoo si.
Non, maa ngi ci taxaw instant bi fi mu nekk nii, ku may woo téléphone sax naan ma matériel yooyu, ma yaakaar ne ki ngay wax la.
Ah.
Waaw.
Léegi ñoom lu ñu wax ñoom?
Non, am na ku ne ma billaay bu ma amoon xaalis damay ñëw investir la, yokk sa télé mu doon fu ne seetaan ci àddina bi mel ne nii ak nii ak nii ak nii. Mais kooku problème bi Xewal gi ñëwagul, maanaam li tax doo ko mën a nettali.
Wax sànni.
Moom bu amoon 300 000 CFA bu mu war a joxe ne dina xaaral ma lijjanti ko, xam kon da nga naan kon fii da ngay toog xaar quoi, xool ba xam li waaw, loolay problème bi. Moo tax mënu ko ma wax, mais bu ma leeroon nag kooku mi ngi lay xëppi million, da nga naan lii. Di leen leeral nag ñii taxaw yaakaar ne Sadio Mané ko man. Gis nga ba may dox ci mbedd mi.
Sadio Mané war na la jox dara.
Di yolaan, di yolaan, dama leen di wax, musumay ñaan, musumay leb, musumay kii ak yu mel noonu, soxla ma ñaan dërëmu kenn. Mais nag nii ma mel nii ci laay mas di mel bu soobee Yàlla. Mooy lan? Bañkat, parce que man bëgguma ku dul jox cëram.
Bëgguma ku ni néewal doole, bëgguma kuy liggéey te doo fayeeku, bëgguma ku nu war a sant di la mere. Te fii Sénégal danoo tàmm bàyyi ba nit jóge fi bu ñu koy commencé di ko sant ak gërëm. Non, man dama bëgg nangu leen lu ne bu ma ñu nangul nit ki mu àgg fa mu war a àgg côté boobu. Keneen nag koo xam ne que jël na sa ñaar dërëm dugal ci Tektal TV, waxal amul, amul kenn yooyu moom dugal ma ci kenn pour wax leen mu leer. Liggéey leen gëm ak bañ a yàq ak bañ a fo ak am vision bu sori, bëgg a jariñoo ak jariñ, ci loolu la nekk. Waaw, ab lu am nag duggee ko marché dun lépp di dugg ci lu ñuy tooxi doon ay tooxi doon ak yooyu. Kon nag sa ñaan ñaan lu mu jëm kanam bu baax a baax.
Wallaay.
Te réew ma kenn nag ku bëgg a def lu baax nag ngay ñëw tëju ma bunti de, wax leen lu leer kon ngeen bàyyi xel loolu. Ibrahima Keita borom butéel bi. Léegi nag ku bëgg a tàkk nag bay bu saf sap nag.
Bàyyi sax daal ni nga naak yi moom fi.
Ngi nangam moom.
Yeneen ak yeneen yeneen ñoo ngi fi.
Yeneen ak yeneen.
Waaw, yeneen ak yeneen ñoo ngi fi. Waaw.
Commerçant bu daal.
Yëpp tout. Ganaar baa ngi fi, yeneen ak yeneen, yeneen ak yeneen.
Ginaar bi Ak yëpp daal.
waaw. Yëpp a ngi fi.
Yëpp a ngi fi.
Nii am na ñoo xam ne extérieur lañ jógee, ñu ngi kër gi nii, ñii Dakar lañ jógee, maa leen bàyyi foofu ñëw. Ñu ngi may woo sànq ba tey.
Ah, man Ibrahima Keita daal jeex yow seet moom mu ngi ko libéré moom.
Ah, man si waay yow koo xamante ne da ngay toog fii xam fu sore.
Waaw.
Fu soxla ngay dëpp dëpp ne seet seet li loolu soxla.
Instant bi d'accord nga ma woo kenn appel vidéo bitim réew nga wax ma day taw wala tawul, dafa niis wala niisul wala yooyu.
Loolu amul solo.
Amul solo. Jërëjëf Ibrahima Keita borom butéel bi. Léegi kon nag ñu ñëwaat ci beneen mbir boo xam ne que day bokk ci sa wàllum liggéey ba léegi. Muy diw bopp bi nga defar.
Waaw.
Gars yi di sant ne baax na. Diw bopp yi tamit doon lu sakkan ndax ni nga koy diw sa bopp, bu la neexee nga diw ko sa sikkim.
Waaw, yëpp.
Bu la neexee nga diw ko sa yaram. Boo bañee weex it, bu la neexee nga diwoo ko. Xeet boobu daal.
Waaw.
Bari na ñuy sant naan diw bopp Ibrahima Keita bi baax na.
Baax na, waaw.
Trop te mi ngi Tektal boutique.
Waaw, baax na.
77 108 51 51, Dame Diop ak Oumou Ndour nekk Tektal boutique. Tektal boutique numéro baa ngi noonu quoi.
Incha Allah.
Ibrahima Keita borom boutique bi. Léegi nag nit ñi xeetu noonu sonal na nit ñi quoi. Ku bëgg a mucc ci noon yi nag, noon yi wax lu bon ak noon yi jëf lu bon ak ñi nga xam ne que dañ fu ñu dem ci àddina dañ naan leen daal am na lu leen def. Mais moo waral bu ñu waree liggéey normal di feebar. Duñ andi am problème xeet googu daal.
Ah, am na garab yoo xamante ni moo gën. Waaye koo xamante ne amul tamit yooyu. Koo xamante ne amul njëgu garab boobu.
Waaw.
Na dem bi Tektal jël.
Mu dem jël butéel bi.
Waaw.
Mu dem butéel Tektal Mu oyof.
Yëpp oyofal na leen ko moom. Waaw.
Nimsaat Saalixina.
Yëpp.
Mi ngi faj jàngoro yi.
Lépp ngi faj jàngoro yi, waaw. Lépp Waaw, lépp ngi
Nimsaat Saalixina. Kon Nimsaat Saalixina, ndox bi nga xam ne que da nga koy naan. Moo neex, ndox bu naxul, ndox bu neex, ndox bu takkul, ndox bu set, ndox bu wóor, ndox bu baax di faj jàngoro yu bëri nga war ko def sa ndoxum naan. Ni mu am na fépp, am na ci kër Ibrahima Keita, am na usine ba, am na Tektal boutique. Numéro bi 77 108 51 51. Foo mën di nekk ci Ndar ak fu mu mën doon dina la orienté ba nga mën a am ci ndox bi bu baax a baax. Nimsaat Saalixina, ndox bu neex bi baax am njëriñ. Ibrahima Keita, loo war a defaraat ci beneen projet bu bees?
Maa ngi si.
Yaa ngi ci?
Waaw, maa ngi si. Incha Allah.
Incha Allah.
Waaw, maa ngi si, incha Allah.
Mais ñoom ran si bees yi kenn daa ci dawal.
Lépp daa xam, lépp dana ñëw.
Incha Allah.
Lépp dana sant Yàlla rek.
Ibrahima Keita daal kon waxtu benn da ba.
Boo xoolee daaw ak
Daaw.
Boo xoolee at ya nga paase.
Waaw.
Ak tey fa nga nekk. Rek war nga xam ni changement am na.
Changement am na.
Waaw, sant Yàlla rek. Yàlla dolliwaat.
Sant Yàlla, man ma noo wax damay dëkk ci sant bu baax a baax a baax a baax. Alhamdulilah, yokk bu baax a baax, jëriñu ak jëriñe.
Ak njëriñ.
Di leen wax ne waa États-Unis xam tamit lan laa bëgg. Waa Tektal TV di wër àddina bi di tourner fu ne.
Waaw.
Du bëgg gaa yëpp.
Xam
gaa wut nañ passeport yi ba pare.
Waaw.
Waaw, léegi ñu dem États-Unis, bu fa jógee dem Canada, jógee fa dem France, jógee fa dem Allemagne seeti Ousseynou Ly, dem Espagne seeti Sayer Fall, dem France seeti Mami Danfa, dem Italie seeti Penda Fall, seeti ñu bëri, dem États-Unis seeti Khadim Diop ak Fat Diop tamit. Fat Diop ma nga Chicago, Fatimata Sahara moom mu ban dëkk la nekk États-Unis. Awa Cissé moom tamit mi ngi États-Unis. Bari nañ daal. Lu mel Après dem Afrique Sud, Afrique Sud kii Wade nu mu tuddati, Cheikh Fall Wade ak Soxna Wade.
Lépp daal. Yow koy wax àdduna bi rek benn yoon.
Ñu dem ci àdduna bi daal.
Waaw, àdduna yow la nga ne net yëpp mën na.
Ah, dégg nga waar il faut daal kon di leen wax ne Tektal TV li ni waaj dina leen indil émission yoo xam ne kon ne leen abonné rek te xool rek dina leen indil li, mais domaine bi nag mooy reen bi moom dina fi saf sap parce que ku fi toog naan di tubaab tubaab lu ba sànq.
Yaa ko def sa bopp.
Yaa ko def sa bopp. Afrique la nekk de.
Da ngay seen ñoo xam ne que dañ naan ah boo jàppee rek te set day rafetal sa xol, te fekk ñoom boo lambee seen ndigg yi nuyoo leen xaw a mel ne accolade ba seen ndigg yi jam la nga xam, wala seen mbagg yi. Dañuy takk, dañuy naan, dañuy diw, dañuy suuru ba pare di la ko tere. Bàyyi leen seen xel ci bopp. Am na jigéen yoo xam ne ñi ngi mel ne mannequin, di mel ne xamuñu dara ci àdduna bi, ñu ngi jóg seen bopp. Am na ñuy tukki di dem, ñu ngi jóg seen bopp ba pare nag toog naan la kër. Bàyyi leen xel loolu bu baax a baax. Léegi nag sëriñu Dakar amul, sëriñu àll ba amul, sëriñ buy génn télé amul, bu génnul. Li ëpp solo mooy xam li ngay def ak man li ngay def ak teg ko ci yoon. Kon Yàlla jàmm yàgg bu baax a baax a baax. Ibrahima Keita borom butéel bi, balaa waxtu bi nu dab léegi, kon seet moom da nga koy libéré moom.
Man seet mosuma nga defal loolu, dama ko doon nëbbatoo waaye am na loo xamante ni comme ma ne doomu aadama du toog ba si yàgg rek indi lépp.
Waaw. Indi lépp.
Gëmloo nit tey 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 wala gëmloo nit si benn at. Loolu baaxul. Yàlla sax defewul loolu. Moo tax toujours nii nànk ngay def, nànk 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 ba ñi xam xam, ñi wedd nag weddikat dañ nga bàyyi la noonu. Tey mënoo tëb tëb rek nga ni tey lii laay def wala indi. Xanaa tey am nañ sëriñ yu bëri yoo xamante ni tey jii boo leen xoolee am na sëriñ yoo xamante ni man bugguma wax si yow sax, waaye tey ñoo naan maay kun fa yàqu na maay lee. Tey ana wax yu rëy yooyu tey, xoola tey fu mu mujj tey. Am na yenn wax yoo xamante ni kenn du ko wax. Est-ce que comprendre même loolu tey Yàlla bu la ko mayoon sax doo ko tëb tëb rek bëgg kut ko kut na la àdduna bi gëm. Yàlla defewul noonu. Man ba may xamante yow si émission ba weer bi man mënoon naa ko teg sama loxo. Waaye la moo tax def ma ko première émission bi, dama bàyyi boo xoolee si ay dernière émission si laay génnee weer boobu noonu. Parce que la moo tax, parce que am na foo xamante ni doo tëb tëb rek di def lu bëri. Parce que Yàlla buggul sax loolu tey. Waaw, moo tax loo gis nànk-nànk, moo tax chaque émission rek daa leen gis leneen lu bees. Waaw.
Am na benn waay bu la mosoon di weddi, nga jékki-jékki rek mu woo ko ci néeg mu ñëw rek nga ubbi nga ne ko jëlal.
Waaw.
Ak dina xaalis nekk foofu boobu moom mu ko defal.
Yooyu xaalis yi baaxul.
Ah, xaalis yi baaxul.
Xaalis yi baaxul, xaalis jàmbur yi.
Ah, xaalis jàmbur yi. Waaw. Ibrahima Keita borom butéel bi kon Nimsa Salihina moo ngi Tektal boutique.
Waaw.
Diw bopp bi moo ngi Tektal boutique. Kenn du mer affaire ngóora bi moo ngi Tektal boutique. Jaaro bi ñëwagul Tektal boutique. Lam bi ñëwagul Tektal boutique. Dramé ñoom ñu ngi koy soñña. Abdou Diop yaa ngi koy gërëm ca Nice.
Abdou Diop wallaay maa ngi gërëm bu baax.
Lan moo nekkaat teg butéel bi moo ngi Tektal boutique. Butéel bi góor ak jigéen, mag ak ndaw, ku ne mën na ko utiliser tamit. Yu mel noonu Ibrahima Keita borom butéel bi. Kon gis ngeen bagaasam. Lu mu ci mën di doon, ku ci ñëw daal Yàlla nga ci am lu kawe njort bu baax a baax.
Amiin, amiin.
Ñiy paralysé nag moom loolu leen ba mënuñu dox.
Ñëpp Lépp butéel bi nañ jël butéel bi rek.
Butéel bi wala ñëw nga jox leen sa pot yi daal.
Waaw, wala ñu ñëw jox leen si pot yi rek. Waaw.
Ñi naan da Waaw.
Ñi nekk waa extérieur. Waaw, aseer bi mooy fu ñu def ko moom.
Seer foofu.
Waaye man ku ñëw wax ma sa bopp, nga ne ma lii laa am, man dinaa la jàppale si loolu.
Ah, ku
waaye tamit boo bëggee bëgg lu rëy te aussi loo génne lu rëy, loolu problème la.
Problème la.
Waaw. Am naa koo xamante ne sax am naa benn moom may woo numéro jeex 65.
Waaw.
Te mu nekk extérieur, maa ko war a jox wérd bi moom tamit.
Wérd bi.
Waaw.
Yow naa wérd bi.
Waaye tey jii Tey jii incha allah balaa may def yëpp dinaa la ko jox.
Wérd bi tamit.
Incha allah.
Wérd bi ñu saayre ñi nag mën nañ ci dara.
Ñaar si.
Comme ñu saayre ñi nga xam ne que saa jub normal da leen të te bëgg wérd.
Déedéet déedéet, yooyu baax.
Ah, ñooy libéré. Mais wérd bi moom mooy takk carrément.
Mooy tàkk carrément waaw. Incha allah.
Léegi koy sant ak gërëm.
Maa ngi sant.
Ak loo ñaanal Tektal TV. Tuddal ku la neex.
Maa ngi lay sant di leen gërëm bu baax.
Maa ngi lay sant di la gërëm.
Di sant sunu borom, sant Seydina Muhammad, di sant Rawaan bu baax a baax.
Rawaan mi wax ko maa ngi koy sant tamit.
Waaw, Rawaan moo lay dégg.
Mi may dégg, waaw.
Moo lay dégg.
Maa ngi koy sant di ko gërëm.
Yéen ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm, di sant sama xarit yëpp, Jiw Njaay, chauffeur bi Mbay.
Mbay.
Ñoom ñiy dawal ba agsi.
Mbay nu mu sant moom?
Mbay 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 Amadou Alaaji la, Amadou Lamine Mbay.
Amadou Lamine Mbaye. Ak Aïda Coulibaly.
Jibi Njaay, Ayda Awa Coulibaly.
Awa Coulibaly maa ngi juum de.
Awa Coulibaly, Wareetu Njaay ak Ak Bébé Kumba.
Awa Coulibaly, Wareetu Njaay. Ak Bébé Kumba.
Waaw.
Bébé Kumba.
Waaw.
Awa Coulibaly, Aïda Coulibaly.
Awa Awa Coulibaly.
Awa Coulibaly. Waaw, kon Aïda Coulibaly bu Youssou Ndour maa ngi lay nuyu, sànq maa ngi def penalty, kon boobu jëlal yow la.
Waaw.
Awa Aïda Coulibaly lay, Awa Coulibaly lay nuyu kon léegi. Mooy ñaareel. Wareetu Njaay première, ñetteel waajagul.
Ñeenteel léegi léegi du yàgg.
Du yàgg.
Waaw.
Mais lan moo tax sa lépp mën nga ko tudd te du la wàññi dara yow?
Ah.
Ah.
Man mi
Am na la burger.
Man gars yi boolewuñu si nit ñi, xam naa ne gars yi dañ naan kii moom.
Départ.
Waxam yu rëy yi yàgg na di koy wax, bàyyi nekk foofu.
Kon Ibrahima Keita borom butéel bi, nuyu naa tamit ñëpp ah, ak équipe technique bi naa balaa boobu numéro yor bu mujj ci biir émission bi, émission Ibrahima Keita borom butéel bi, defal 77 290 14 10, 77 290 14 10. Beneen bi 77 761 97 21, 77 761 97 21. Ibrahima Keita borom butéel bi nekk ci gàndoog léegi mu ngi wuy téléphone yi, mi ngi répondre message yi. Kon bu baax a baax, Yàlla na ci jàmm yàgg daal, ndam yi yokk bu baax a baax a baax, xewal dikk, loraa nga dakk. Jaajëfal nan Fara ma nga ci Italie, Fara Seck la sant, ak Moud Dieng ak Afia, ñoom ñi ngi ci Touba. Di jaajëfal tamit Baye Massamba Diop, Oumy Kane mooy yaayam, am sa mooy baayam, Massamba Diop Sima mooy maamam, Cheikh Abdoy rakkam, Mandawaay magam, Mour Sarr ay xaritam, ak Jou Ibrahima ak Birago, ak tamit Mour Sarr mi ngi Maroc, Birago ak Fodé ak kan ku amul bay rek Mandaw, ah Fadel bu fu mu dëkk ak Biram Ndiaye, ñoom ñëpp nuyu na leen bu baax a baax a baax a baax, kontaan nañ ci ñoom bu baax a baax. Petit Sow, Kaw Sow nekkoon ci équipe technique bi, Petit Sow daal moo ci nekkoon, borom Mbour Thiès sans domicile nekkoon ci. Xewal dikk la raa nga dakk. Modou Awa Diop, Fatam mooy xaritam, waaw, ak Ndey Mati ak Ndey Ami, waaw, ak Abdou Diakhaté ak ñëpp. Soxna May Diop ci réalisation, ñu tudd ko soxna Mayum sëñ Abdou Khadir, soxna May As ak Cheikh Bass, ñu ngi koy ziar bu baax, ak sëñ Moustapha ñu ngi koy ziar bu wér, ak waa kër sëñ Abdou Khadir yëpp daal ziar nañ leen. Xewal dikk, loraa nga dakk. Tektal boutique numéro ba 77 108 51 51, Dame Diop nekk fa ak Oumou Ndour, Ibrahima Keita borom butéel bi. Nga wax ñu abonné ci Tektal TV de.
Waaw, ñu abonné si Tektal TV.
Tektal TV Sénégal.
Tektal TV Sénégal ak Tektal TV simple.
Tektal TV simple.
Waaw.
Abonné mooy bës rouge bi, doo fay dara.
Doo fay dara.
Flèche bi nga bësaale ko. Cloche bi, ah maanaam flèche bi. Cloche bi nga bës ko, émission bu ñëw nga yëg ko. Dina leen indil émission yu am solo yu jëm ci actualité yëpp ci lu bees. Koj leen ko rek. Te kon ne di abonné rek, te wax seen ñi ñëpp ñu abonné ci Tektal TV, te xam ne njëriñ rek lañ leen bëgg a indil bu baax a baax a baax. Xewal dëkk, loraange dakk. Teg page Facebook bi Tektal TV l'officiel. Jaajëf.